Beneen bi mooy wazifa, dañuy tàllal malaan juróom-ñaari jawhara. Malaan mi du farata, du sunna, dañ koo sopp.
Yow mi seetaan Wilane TV, abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi, mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.
Xam nga fi naari jahannama xaalidina fiihaa abadan, jàng nañ ko. Ñey sax sawara faaw, bu ñëpp tubee ko fay sax, wax Yàlla da weddee kon, te wax Yàlla du weddeeku. Moo tax ñi di ci kéefar war cee dee, fi naari jahannama xaalidina fiihaa abadan. Waaw, loolu Yàlla ko bëggee noonu. Iblis bu neexoon Yàlla tey jii lay tuub ci àjjuma ji, rafet lool, te mën naa tuub sax doon taalibe Tijaan, dem xadara tey ci àjjuma ji, wala mu def ko ci tànt bi tey, mais Yàlla la neexul. Laa tahdi man ahbabta walakin laa yahdi man yashaau. Alquran la. Yàlla mooy jubal, mooy dëngal, moo sànq Iblis, waaye Yàlla moo baaxal ñi baax, moo jubal ñi jub. Kon Wilane TV, ñun sant nañu, ñun gërëm nañu, tabarakallahu, ci wàllu li ñu laaj ci tarixa tijaan yi, ci njariñ li. Xam nga dem àjjana, say jabar dem àjjana, say nangam, sa sët bu bàyyi ko sa doom ju góor, sët bu góor bu jigéen, yëpp àjjana lañ jëm. Maam Alaaji Maalik, xam nga dafa dégg, dama ne arabam gën a di ko tekki, bu ko moom koy jàngale ci téere ba, dane lal xafadata, xafadata baat bi dafa jigéen, mais xam nga lu muy tekki? Sët bu bàyyi ko ci sa doom ju jigéen, muy góor muy jigéen, kenn garanti wu leen. Yow lañ garanti, sa baay, sa yaay, sa doom yu góor, sa doom yu jigéen, sa goro bu góor, sa goro bu jigéen, sët yu góor yi bàyyi ko sa doom ju góor, sët yu jigéen bàyyi ko ci doom yu góor, sët yi bàyyi ko ci doom ju jigéen, góor ak jigéen kum ci doon, tarixa bi garanti wul. Moo tax mu ne laal xafadata, baat bu naqari fi nañu noonu. Xafada firiwul sët bu jigéen de, déedéet. Laal xafadata, déet, sët bu jigéen bàyyi ko ci doom ju góor ak sët bu góor bàyyi ko ci, non, sët bu bàyyi ko ci doom ju jigéen, muy góor muy jigéen, tarixa bi garanti wu leen. Ñii ma la wax nag, dañ leen di garanti buñ bañul Baye Cheikh, buñ ko bañee contre ko perte nañ, kenn mu leen garanti. Te Baye Cheikh nee na sama tarixa bii ku ci nekk bakkar boo def lu mu rëy rëy, Yàlla baal na la ko, waaye boo sukkandikoo tarixa pour def bakkar, dina la ko isab yomal xiyam. Moo tax Baye Cheikh amul taalibe bu bon, taalibe bu baax laam, ku nangoo jaamu Yàlla, ku yiw. Waaye fi may jeexale mooy li mu wax, dama ciy tiit. Sama tarixa bii, lu ngeen ci dégg wala ngeen gis ko, natt leen ko ci misaanu sariya, balance sariya. Bu dëppoo jël leen, bu dëppoowul sànni leen, nga xam ne bokku ci. Waaw, ku jàngul fiqul islam yi, jàngul fiqu tarixa, nooy nattale? Xam nga loolu muy tekki? Sama taalibe yi, jàng leen fiqul islam ba géeju, jàng fiqu tarixa ba géeju, lu ñëw ngeen nattale. Bu dëppoo rek jël leen, bu dëppoowul ngeen bàyyi ci àll ba. Kon ci gàttal, gërëm nañ leen bu baax, sant nañ leen, gërëm waa daara ji, waaye rawante sama doom ji Ibulaay mi nga xamante ne mooy baag bi nga xamante ne moo dox sama diggante teen bu ñuy wax Wilane TV ba mën cee jot. Sant naa, gërëm naa. Darsu bi diir bu gàtt la, wala bu guddee it ñi ñu koy seqal waa darsu bi la. Tey bu ngeen indi jumtukaayu xarale bu mel nii, créé benn dawxa bu mel nii, dama ciy kontaan, gën ngeen yaatal daara ji. Fii nga toog 37 ans ñoo fi toog di jàngale fii, te jàngale na ay at avant loolu, 40 ans yoo xam darsu baa ngi dox, alxuraan jaa ngi dox. Moo tax fii daaray maam Alxaaji Maalik la, naanukaay maam Alxaaji Maalik la, ballukaay maam Alxaaji Maalik la. Alxaaji Mbay, sëñ Mbay Si Mansour, alxalifa al am taifa tijaaniya wa xaasatan li diyaari tijaaniya, ñu ngi koy ñaanal wér, mucc, jàmm, sutura. Semb yi mu semb, moom sembul, Yàlla semb, Yàlla na Yàlla eggali. Wa maa ramayta is ramayta walakin Allaha ramee. Moom sembul, Yàlla semb, Yàlla na Yàlla eggali. Nit ñi danañ am kontaan di ko xool di bég, mu leen di xool di bég, muy yokk ñu yokk, muy texe ñuy texe. Dund ak Maam Abdou Aziz rahimahullah, dund gu yéeme la. Ajjuma ji mujj julli jumaay Omar yéen fa la jullee ji. Jumaay Cerno Muntaga. Xamoo lu mu fa wut? Xool jaam ñi ñu texe, mu texe ñu texe. Xam nga Seydina sax amoon na fu mu toll ci martaba bi mu nekkee Faas, kum bokkal lekk nga texe, kum jiite julli nga texe, kum àndal dox ñetti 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 jéego nga texe, ku ko xool mu xool la bëtëb, nga xool ko bëtëb cofeel nga texe. Daa mujj mu bàyyi darsu bi di wër mbeddi Faas yi.
Pour sauver jaam ñi.
Sauver jaam ñi. Maam Abdou Aziz mujj ak dundam, ajuma ji mujj a fekke, dana nañ ko may loxo. Sëñ Maodo ànd ak moom, Abdoul Aziz Dieye féete ko nii, ñu jàppoo pliant bi di naxante di dem ba ca jumaa ja. Bañ jullee ba sëlmal.
Mu nuyoon teg sëñ Mun Cerno Muntaga, ñaanal mbooloo mi, ñi ko gis ñëpp texe. Àjjuma jooju li muy def ci àdduna, samedi ja, dimanche ci yor yor la génn àdduna. Man bi ma ko tàggee, maa ngi toog doon def benn miraas, ñu war ñu téléphone ne góor gi génn àdduna. Mbir yi niroo na de. Xam nga, wax naa la léegi, ma ne la ci weer de wasifa fi may tëjee sax foofu ba léegi. Xam nga nun wax naa la maxtaar dërër yi, mais lu tax nun ñuy wasifa ginnaaw timis? Lu tax ñuy wasifa ginnaaw julli suba te defuñu yeneen heure yi? Xam nga lu waral lool? Bëgg a nose mbooloo, ba nga sëlmal le maxtaar mi dugg ba timis jot na, yor ba timis. Waaye boo gisee sëlmal suba def ko, dañoo bëgg a nose mbooloo bala ñoo tasaaroo, ñu am wasifa mbooloo. Xam nga lu tax ñu dàkk ginnaaw timis? Faas duñu wasifa ginnaaw timis, ginnaaw tàkkusaan la ñu wasifa. Am na Kaolack fii ñu koy def fii ay marabu, wér na péng. Waaye boo gisee Sénégal ñu taamu ginnaaw timis, ña doon liggéeyeeg, ña doon noppaloog, ña doon doxeeg, sëlmal leen timis, ñu mën a am mbooloo. Loolu lañ ci nam nekk def ko mu nekk mu xayyada. Waaye bul jàpp ne mooy heure am, ku ko deful amoo. Déedéet, ëpp naa def. Bu tilimee nañ fóoti. Gis nga timalaan tijaan day tilim lool, ñu defee kenn du ko fóot, dañ ko fóot. Baye Cheikh ne dee leen ko fóot. Xam nga Baye Cheikh laala malaan daa am lu ko waral. Bu naan wasifa ci mbeddi Faas yi, amu fa jàkka. Ah, amul doo wasifa jàkka jàmbur yi, muy wasifa ci mbedd yi, xadara ci mbedd yi. Baag mu ne waa tarix bi, ma ne mbeddi Faas yi kat mu ngi mbeddi dëkk yëpp a yem, mbeddi dëkku teer daa bari sobe, nañu malaan mu weex di ko lal, baati leer yi di ci wàcc, ñuy lal malaan, baati leer di ci wàcc. Bi mu demee ba am sawee boppam, tuxu ci sawee ba, néewul kenn yóbbul malaan, waaye paa yu xër yi mel ni Papa Ndiaga jël malaan yóbbu, mu ne pat, waxu leen dara. Xam nga day wéy. Xam nga lu tax sunna ci fiq dafa am ñeenti sunna. Sunna boo xam ne sunnal xawliya, feeliya, istiqraarul xawli, istiqraarul feeliya. Loolu ñu daal Màkka lu mu wax te ñëwul ci alquran yoonal ko, sunnay wax la. Bu dee lu mu jëf alquran adduwu ca, muy sunnay jëf. Xanaa ñaar dikk na, sunnay wax, sunnay jëf. Ak lan lu ñu wax ci kanam jël Màkka weddiwu ko, kon saxal na ko. Lu ñu def ci kanamam weddiwu ko, kon saxal na ko. Bàyyi sax ñu laal malaan ci kanam weddiwu ko, kon saxal na ko. Leer na. Waaye nag lal ci juróom-ñaar, kon ñi ñëw rek door lal ak ñi lal ci juróom-ñaar, lan moo leen wutale? Juróom-ñaar ndigalam la, ñii lal ci njëlbéen ginnaaw luñ sopp la, ngaa ñu amu ca. Teel a lal rek aayut, dem ba juróom-ñaar lal aayut, yëpp a wér. Mu ngi mel ni jigéen li xam ci góor sunna la, jigéen li xam dañ koo sopp, bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi, wér na. Kon ku lal juróom-ñaar wér na, ku lal ci njëlbéen wér na, yëpp wér na, jarut coow. Léegoo léeg
Indi añ ak añ ba indi añ toog ak raxasu.
Benn la. Jaajëf, yow tekk nga affaire yi. Damay gis yenn saa yi ñu am benn xew ci kër yi, war faa wasifa pour ñaanal ko faatoog yu mel noonu, ñu ne nañ abbe malaan jàkka baay Baay Demba, jàkka baay Moodu Mbay, jàkka baay Issa Diop, jaru ko. Yenn saa yi ku dugg ci kër ab benn sër wala benn darab lal ko, est-ce que laab na? Lu ñu sopp la, jaru ko. Bu ñu lal dara, nañ joxal la ñuy joxal, wér na. Nañ joxal la ñuy joxal, bu lal dara, wér na. Kon ci gàttal, maa ngi santati, maa ngi gërëm. Yal na Yàlla barkeel, Yàlla jàmmal. Wilane TV, T bi li muy tekk, yal na Yàlla may leen ko. V bi li muy tekk, yal na Yàlla defal leen ko. Te bu leen ko defalee, yàlla na daj àdduna bi, ñëpp di leen seetaan, xam-xam di dem, teraangay dem, mbaax di dem, suturay dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah taala. Ah, mbokk yi, bég nañu lool, amati nañu contentement ci xam-xam gi fi balee, rawatina ci tariqa tijaan ak ngëneel yi, waaye tariqa tijaan ak fiq bi nga xam ne moo ko ëmb, te muy tariqa boo xam ne kenn sañu koo jël ni la neexee, doxalee ko ni la neexee. La Sëriñ Abdul Aziz, waajur bu baax wa, xaw ma sa mag ja daan wax al amin, ne du ànd ak ki la neex def li leen neex, ànd ak ki ñu leen booleel def ñu li ñu leen sant la. Waaye tey tariqa bi loolu moo feeñaat fii, moo waral ku koy diingat rek wala kuy may ku koy diingat, yow da ngaa xamul tarixa bi. Yow mi koy jël te xamoo ko, ci yow lañ mun a jaar pour yab tarixa bi. Waaye képp ku jël tarixa bi xam ko, pekk ko, kenn du jaar ci yow pour yab ko. Donc kon ndaw ñi nañu delluwaat jàngi tarixa bi, te xam ne tarixa bi tarixa xam-xam la ak leer. Kenn mënu koo jël mangu ko ni nga ko war a mangee te amoo xam-xam. Te li nga wax ne Seydina Cheikh dafa wax ne nañu ma layil ci sharia ak sunna, kon dafay jaadu ci ne taalibi Cheikh bu nekk war nga am xam-xam. Soo amul xam-xam doo mën a défendre tarixa bi. Kon góor gi, dañ ñaan Yàlla, Yàlla guddal safan, Yàlla may la wér. Fii nga nekk di jàngale xam-xam, moo tax ñu taamu defee émission bi fii nga xam ne fi ngay joxee darsu yi. Da nga ñu waxoon ñu dem ci salle bi ca kër ga, ma ñaan la ne nañ ko defee fii. Tey nag lii dafa am lu mu symboliser.
Ñi ngi gërëm bu baax sa njaboot gu baax gi muy Ibrahima Fall, moom mi nga xam ne sonn na ci lool. Depuis 2 weer a ngi nii muy wax ak man pour ñu ñëw fii nii, mu jaral ko lu nekk. Semaine bu dej ñu waxtaan ci, mu di ma wax sa taxawaay, di ma wax sa njàmbaar ci kër gi. Kon nag dañuy kontaan ci moom, kontaan ci mbooleem dawaayir yi, kontaan ci mbooleem mbooloo mi nga xam ne ñoo ëmb njaboot yi nga xam ne yow yaa leen jàngal ba ñu amal ziar bi ngir delloo la njukkal. Lu jaadu la, lu warleef, lu warteef la. Bés bu ne ñu delloo njukkal ku deful dara, bés bu ne ñu yëkkati kuy yàq. Kon nag bu ñu gisee kuy jàngale di defar ay nit, kooku bés bu ne fii ku yawmin dañ ko war a delloo njukkal. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér. Lii suñu première émission la, waaye ñaanuñu Yàlla mu nekk dernière émission. Dañu ñaan Yàlla jógee waa Dakar ñëw tànkaat ci xam-xam ci sharia, tànkaat xam-xam ci géeju sunna, tànkaat xam-xam ci usra al malikiya, waaye tànkaat xam-xam ci Cheikh Omarul Fuutiyu. Ndax ñooñu ñëpp war nañ leen waxtaanee, te am nañ yaakaar ci sa xam-xam ne dinañ leen mën a waxtaanee ba nit ñu mën a jëriñu ci ñoom. Kon daal ci gàttal, li nga wax jaadootul, du teggin ñi di ci tegaat yeneen kàddu yu bare. Du dul rek wax ne ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم إلى مكانتهم فلا يستطيعون مضيا ولا مجانا. بسم الله بابنا تبارك حيتاننا ياسين سقفنا كاها يا عين ولا من ورائي محب الوخر عن مجد. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما اسمي شيء في الأرض ولا في السماء ولا حول ولا قوة إلا بالله. إلى الأمام، إلى الأمام، إلى الأمام. Wilane TV إلى الأمام. Wilane TV إلى الأمام. Wilane TV إلى الأمام. Wilane TV إلى الأمام، إلى الأمام.
Bul fàtte abonné, bul fàtte bës cloche bi.
Mooy tax ngeen mën di jot suñuy vidéo en temps réel.
Wilane TV, la voix des sages, des sages.
Ci sharia, tànqaat xam-xam ci géeju sunna, tànqaat xam-xam ci usra al malikiya, waaye tànqaat xam-xam ci Cheikh Omarul Fuutiyu. Ndax ñooñu ñëpp war nañ leen waxtaanee, te am nañ yaakaar ci sa xam-xam ne dinañ leen mën a waxtaanee ba nit ñu mën a jëriñu ci ñoom. Kon daal ci gàttal, li nga wax jaadootul, du teggin ñi di ci tegaat yeneen kàddu yu bare. Du dul rek wax ne ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.